Waaw, nee na ñun waruñoo yéeg, ñoom ñoo war a yéeg ndax ñooñu fa njëkk.
Parce que dégg naa après c'était un peu compliqué foofu. Am na tamit ñu ne après dafa am ay tension foofu entre Sénégal.
Non, tension man gisuma ko fa, mais xam nga foofu comme ñoom dañ ne ku njëkk ci arrêt bi rek, oto bu ñëw yow yaay dugg. Mais ñun dañoo kar oto, dañu fekk oto bi ci station fa muy jël essence rek gaaw dugg, ñu daw fekk ñu fa ne ñu warul leen a dugg. Loolu moo indi problème bi. Benn booy ne day histoire ak ñoom, ñu téye ko, ñu ne ko yow réewu jàmbur nga nekk.
Am na tamit ay ñu fa wax ni gaañu nañu ba am na kenn ku sant Diouf ku ñuy doon gis photo ñu koy partagé ak ay pièces am ak yu ni mel, ñu ne dañ ko agressé gën après match bi yu ni mel.
Waaw, non, loolu kooku bi ñu mbitaan, maanaam bi ñu mbitaan yi lañ ko mujjee gis, c'est-à-dire bi ñu mbitaan yi dafa génn dem.
Ah, bi ñu mi-temps la génn.
Bi ñu mi-temps yi la génn dem, newutoon sax ci stade bi, ci benn lieu la ko doon seetaane nii. Bi ñu mi-temps yi la génn dem. Bi match bi jeexee, jabar ji di ko woo, ñu koy wër, gisuñu ko. Après ci lañ ko fekk ci benn mbedd, ñu sànni ko fa, ñu rey ko, sànni ko fa, jël xaalisam. Noonu la demee.
Parce que am na ñu jàppoon ni peut-être après match bi ci
Non, ba man dem naa ba këram, dem naa ba ci jabar ji.
Ah, dem nga ba foofu.
Dem naa ba ci police ba, fa laa yendu keroog. Dama fa laa yendu, mais naari bi ñëwee sax benn instant téye nañ ma, ne ma lu est-ce que du information yi da nga koy jàllale? Man leen man information laay wër. Ko wax policier bi direct, ma ne ko man information laay wër, loo ci xam nag ma ko wax, maa ngi fii toog. Mu ne waa baax na. Après ñu téye ñu foofu, ñu toog ba ay guddi. Après ñeneen ñi ma àndaloon, ñu doon xool seen carte séjour yi. Man dane ma mën ngaa dem, ma ne ko non, munu ma dem bàyyi fi ñi. Mu ne ñii seen carte séjour yi la ñu xool. Après ci la woo procureur rab Maroc bi, procureur Rabat bi, pour laaj ko ndax ñi yor carte séjour lu mu leen def. Après ci la ne ko bàyyi leen ñu dem, ñaar ñi ma àndaloon.
Ñu bàyyi la ñu dem.
Après ñu bàyyi na man ma ànd ak ñoom dem, parce que man dane ma, parce que dane ma yow am nga 3 mois ci biir dëkk bi bu la neexee, mais ñii seen carte séjour dafa jeex. Après gars yi ne ko ñun ñi ngi lijjanti suñu benn mbokk bu dee ñëw di ko lijjanti, ngi ñuy laaj ay carte séjour, te en plus amul kenn ci gouvernement bi ku fa teew ci dese waa jooju. Ñu ngi may dégg, kenn amul kenn ku fa teew.
Ñu ngi doon coordonné ak ñoom à distance.
Nuñ ko à distance lan? Yow doo dep nit ku dee famille doo déplacé wu nga ñëw.
Mais bi nga demee la Yi nga waxante ak soxnaam.
Gisuma fa kenn. Non, dama ñëw rek nuyu ko dem. Man moom wax dëgg man yooyu mënuma ko. Ma ñëw nuyu ko, ñaanal ko, daat koy jaale, daal di génn dem ci police ba, parce que fa la information yi nekk. Après ñoom ñu expliqué fi ñu ko fekk, mbedd bi dañ ko fa sànni. Am na ñu ne wax ci géej gi lañ ko sànni sax, mais du ci géej gi de, benn mbedd la nii, xam foofu mooy banlieue bu Maroc bi. Ñu sànni ko foofu, jël xaalisam. Bi muy génn nag yoroon na xaalis moom, ba jabar ji naan ko bàyyi fi xaalis bi.
Ndeysaan, yàlla na Yàlla nañ lay.
Dañ ko agressé moom. Mais dox ba gis naar buy dóor, buy ay naar yu xeex ak yi wa sénégalais nangam, man nañ ñi nag eenante nii, ay waxante yu sew, sànni baat mënu cee ñàkk. Man des fois sax su ma duggee ci taxi dama naan ivoirien la.
Waaye yow loolu laa dégg gars yi di def foofu de.
Ah, des fois ma duggee ci taxi pour man xam fa, pour man xam esprit naar yi, dama naan ivoirien la.
Ah, loolu ngay wax, ñu gëm la nag, ànd ak yow.
Léegi après naan Sénégal nangam, di jëw Sénégal.
Nga ànd ak ñoom.
Waaw, nga xam ne yow boo ne woon sénégalais laa, doo neex la ci taxi bi, dinañ la yóbbu, waaye doo neex le. Ah, fii affaire yi da ngay teg xel rek. Gisoo benn instant ma dem ba ci seen bureau yi noonu, toog photo wu ci drapeau Maroc bi.
Gis naa la kay.
Waaw, da ngay mën a nekk ci dëkk.
Waaw, dëkk da nga ciy mën a
Da nga fay mën a nekk ci nit, da ngay yeewu nga muus am xel.
Alors mais ba tey coow li ba tey mu ngi wéyandi. Gis nga communiqué bi nga xamante ni tamit jóge na ci fédération de football bu Maroc. Ñoom nag ñu ngi riposté ci li nga xamante ni moom moo di sortie bi nga xamante ni njiital football bu Sénégal di Abdoulaye Fall def na ko. Ñoom nag nee nañ Abdoulaye Fall, maanaam ca la mu wax daal, mu ne dafa ni dafa CAF, la CAF a été manipulée. Ñoom nag nee nañ lu ñu mel dëppoowul dëgg-dëgg ak li nga xamante ni ñoom mënees nañ ko jàpp. Tax nag ba ñoom ils comptent passer les affaires. Coow li daal ba tey daal mu ngi woyandi bu ñu xoolee communiqué bi tukkee ci li nga xamante ni moom moo di njiital football yu Maroc.
Waaw, xam nga marocain yi, man li ma la wax sànq, marocain yi defuñ dara, lépp CAF la ak arbitre.
Ñoom nag mu ngi jógee ci club des avocats au Maroc.
Waaw, ma ne marocain yi defuñu dara, lépp mu ngi ci CAF ak arbitre bi. Dama ne li Maroc am, réew bu ko am jël organiser, ñu lay sàccal ba final.
Mais coow li depuis boobu ba tey fayul au fait.
Waaw, du fay, ñu lay sàccal parce que sénégalais yi, ñun ñëpp xalaat nañ ni dinañ sanctionner équipe nationale Sénégal, ñenn ñi ak Pape Thiaw, ñu bari xalaat nañ ko. Léegi nag il fallait que.
Waaye Pape Thiaw mi nga am soutien wu espagnol yi ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ñu ngi
di Waaw, ñun dañ ko dinañ soutenir Sénégal, mais Pape li mu def football da koy bañ, ñëpp xam nañ loolu.
Tamit waa Marseille ni ñu sargale suñu gaynde seen stade ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, dama ne xam nga loolu yëpp dëgg la. Par principe ñëpp dañuy soutenir Pape Thiaw, mais xam nañ ni Sadio Mané nekk ci dëgg. Sadio mi ne kaay leen footballaat bañ jël coupe bi, ñëpp xam nañ moo nekk ci dëgg, te ñaari dëgg àndul.
Kon lu mën a xew, par principe dañuy soutenir Pape Thiaw, mais malgré li mu def, football la koy bañ. Looloo tax nag il fallait que
Des fois di nga am fu nga toll, Pape Thiaw laa di. Nit di nga am fu nga toll, maanaam nit nit rek nga mën a doon.
Dëgg la, déggoo man la fa Azoura tourné ba ne ma lu xew kay. Bu àndoon ak xelam ak sagoom ak sans match, bu ñu romboon ci mbedd duñ nuyoonte. Football na man bi maa ngi naan génn leen di boole ci wax yu kenn mënul xam, dem leen laa doon wax. Mais après 2 minutes après nee naa non, dem du solution. Nee naa sama xel dem du solution, parce que boo demee benn di nga ñàkk coupe, dinañ la sanctionné.
Dëgg la.
D'accord, léegi nag toog am coupe wala ñàkk coupe daa gën. Mais Pape foofu la tolloon. Mais Pape leer na ma ne bi match bi, maanaam leer na ma ne bi match bi jeexee, li mu gën a regretter mooy bu est-ce que bu ma demoon, ay bu ma demoon. Léegi tey la Sadio Mané mi nga xam ne, xam nga Sadio Mané bis du gën a rëy ci moom 2022 bi mu doog a gagné Coupe d'Afrique. Bis du gën a rëy ci Sadio Mané bi muy gagné Ligue des Champions. Kon coupe boobu mu teg beneen coupe la, moom gagné na coupe yëpp. Léegi dañ naan ma ñam ma ñam moo jafe, waaye dolli ma jafewut. Moom xam na ne coupe yëpp gagné nañ ko.
Waaye Sadio Mané mooy tuuti am na ku may signalé ci commentaire ku tudd Omar Gueye ne sama micro dafa faible, je sais pas trop nag, xaaral ma
Xam nga coupe yëpp moom gagné na ko. Ñëw na taxaw, xam na ni lii sport la, lu ne am na fi. Xam nga ñi doog a seetaan football, gan ñi ñoom ñoo xalaat ne Sénégal ñi ngi doog a def lii. Cameroun 2011, juin 2011, nañ fàttaliku bii Cameroun bay xalangu ci surface ba, kenn laalu ko nag, arbitre bi sifflé penalty. Mooy bi fa Issa Hayatou di nekk, ñu teg penalty bi, dóor mu dal ca poto ba. Amara Traoré moo ne woon coach bi. Amara dafa mer, dóor gutt bi suuf, arbitre rouge ko ne ko ci bitti. Demuñu fi Afrique du Sud, suñu match Afrique du Sud, Kalidou Koulibaly, bal bi ci genou bi la, oom yi la dal, oom bi, arbitre sifflé penalty. Dañ fiy dund lu ne. Dem nañ fi Égypte, Nigéria, seen fas yeeg seen xaj yi laan bañ koy dugal ci terrain bi. Sénégal yi da ko yàgg dund, mais lu bees la. Ñu bari dañoo foog ne lu bees la, lu bees. Te ku ñu ko mas a def nag jigu la.
Moo tax keroog boo seetoo joueurs yi dem dañu ànd ak dal, sans pression, très focus.
Waaw, ñenn ñi moom génnoon nañ terrain bi, mais Sadio moom mooy moo maanaam moo dal.
Mais ñëpp génn ñoo te dañ ne ci politique u CAF. Maanaam bu Sénégal yëpp génnoon stade bi daa dans ce cas là arbitre bi am na droit pour siffler li nga xamante ni moom.
15 minutes la am, 15 minutes.
Oui, mais comme il y avait des joueurs présents sur le
Non, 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 loolu du wax sax wax loolu. Boo arrêté match yow bañ a fubal, arbitre day téye montre am 15 minutes. Du caage ne dañoo génnul rek de. Ñëpp bu ñu fa toogoon ne duñ fubal ci biir terrain bi, 15 minutes lay téye. Bu paree siffler fin de match, dem bind rapport am. Du caage ne joueur yëpp a génn de. Sadio Mané bu fa desoon kese ba 15 minutes mat, arbitre day siffler fin match bi.
Mais bi Sadio Mané waxee joueurs yi ñëwaatal.
Waaw, ci laa ne lii mooy kii moo xam sport.
Ah, yow mi demoon nag.
Yamoon yow mi.
Yow mi doon dem nag.
Non, xam nga déggoo man la, ñun ñëpp